Ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak KSS Textile mi ci tissu yu baax yi te original ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Képp ku dib taskatu xabaar mbaa ngay chroniqueur ci réew mi, Les Échos nee nañu na nga xam ne li lay yoddu jàmm. Simon Faye dib journaliste bu dee média mi ñu téye woon ca yoon boobaak léegi, journal bi mi ngi ñuy wax ne tey jii ci lañ ko war a defeere ci kanamu procureur bi. Am na ñaari journaliste yu nekk ci Source A TV, ñoom ak chroniqueur bi di Abdou Nguer. Yéenekaay bi nee nañu gendarme yi convoqué nañu leen tey. Keneen ku ñu convoqué, Les Échos nee nañu mooy Bougane Gueye Dany, moom waa brigade de recherche ñoo ko convoqué. Lii quotidien nañu presse réew mi nekkuñu ci jàmm ndax traqué guñu leen di traqué. Ci diggante 2024 ba 2025 convoqué nañu ci réew mi lu jege 10 journaliste. Ginnaaw Simon Faye mi ñu téye ci garde à vue alxames ba tey, Omar Ndiaye ak Fatima Coulibaly di taskatu xabaar yu nekk ci Source A TV, ñoom it journal bi nee nañu ñu ngi leen di xaar tey ji ca brigade de recherche. Ñoom ñett ñi ñu convoqué tey ca section recherche ñu ngi ci xët mu njëkk Source A, muy Omar Ndiaye di Fatima Coulibaly di Abdou Nguer. Journal bi mi ngi ñuy wax it li mu jàpp ne moo tax ba gendarme yu section recherche yu Colobane yi convoqué leen tey ji 11h30 ci benn émission bu ñu naan seen dose. Wax ju ñu fa waxoon doon joxe seen xalaat ci faatu Mamadou Badio Camara ba ñu koy yëgle ak doon sàkku ci way politique yi ñuy wax lu rafet ci nit ñi ngir bés bu ñu fi jógee ñu bañ a am gàcce. Source A nee nañu lii la ñu leen convoqué. Ab soit transmis bu jógee ci procureur bi moo tax ñu convoqué leen. Ki ñu convoqué woon ba téye ko ci yoon war koo defeere tey ji di journaliste bii di Simon Faye, Tribune xëy na duñu jottali ci xëtamu njëkk li mu tontu enquêteurs yi bi ñu koy laaj ci ay laaj yu jëm ci information bi ñu ne groupe des médias da ko publier ci page Facebook am. Simon Faye nee na leen page Facebook bi ñuy wax man xaw ma ko, te ci journaliste yi ma jiite amul kenn ci ñoom ku ci mas a posté dara. Liberté d'expression mu di sañ-sañu wax sa xalaat ci réew mi, loi yi ko tënk, journal Témoin mi ngi laaj ndax du paaka ñaari boor, maanaam ndax du ay loi yu ànd ak njariñ waaye ànd ak ngaañ. Ñi ñu convoqué tey ji ci yoon ci altine ji, Libération mi ngi ñuy xamal ne Mansour Faye ci la bokk. Point Actu ne ko Jaraaf Youssou Ndoye ci la bokk, moom it waa division investigation criminelle woolu nañu ko tey. Tey ci altine ji, Les Échos mi ngi ñuy fàttali ne ci le premier ministre Ousmane Sonko war a dellu Assemblée nationale ngir waxtaan ak député yi, mu di lu ñu tuddee question d'actualité. Waaye am na yenn député yu fare ci opposition bi yu ñu ne ñoom duñ ca dem, dañuy boycotté, dañuy buude Sonko. Alioune Souané ne woon fii jamono ab député nii ci journal bi, décision boobu opposition parlementaire bi jël mënoon naa ñàkk ndax du jëfi ku responsable. Ki ñu ne moom la ñuy boycotté di Ousmane Sonko, Point Actu moom la xëyee ci xëtamu njëkk. Li mu wax keroog ci xale yi yelwaan ci mbedd mi, journal bi mi ngi ñuy xamale jële gi mu bëgg a jële xale yi ci mbedd mi loolee du yomb ci moom, ndax avant moom am na yeneen premier ministre yu ko jiitu woon, ku ci mel ni Abdoul Mbaye ak Souleymane Ndéné Ndiaye, jéemoon nañ ko waaye sottiwul. Lu sotti am borom. Mouvement Y'en a marre am na njiit lu yees. La Sénégal nañu caat la, moom Cyril Touré ñu naan ko caat moo wutu Aline Sané ci boppu mouvement Y'en a marre, mooy léegi coordonnateur ba. Feneen fa ak coppite am, Walf Quotidien nee nañu mooy ci boppu parti bi di ACT. Abdoul Mbaye ma ko jiite woon jébbal na ko léegi Ibrahima Thiam. Parti bu Moustapha Niass bi di AFP, Walf Quotidien nee nañu budul woon ak li ñu dàq seen congrès bi ndax neloog Mouhamadou Makhtar Thiaw Laye, kon AFP am na beneen njiit. Ki jiite parti bi di Marche des Terroirs àndu nawle di Maguette Sène, moom la journal L'Info xëyee ci xëtamu njëkk. Li mu gis ne mooy yoon wi ñu war a jaar ngir développer Sénégal jaare ko ci terroir yi, moom la xëy di waxtaan ak journal bi. Maguette Sène ma nga fay wax ne àndu nawle ginnaaw li ñu wane ci élection législative yi ba ñëpp ànd maase ci ne ñooy révélation politique nationale bi, ñooy cinquième force politique bu Sénégal, yéene ji léegi mooy fexe nu ñu doonee première force politique bu réew mi. Ma nga fay leeral moom Maguette Sène ngëm-ngëm li mu am ci ne programme bi àndu nawle andi ngir suqali Sénégal lenn rek la soxla, mooy yaatal ko ba mu leer ci ñëpp, muy ñi dëkkee ci dëkki kaw yi di ñi dëkkee ci dëkki taax yi. Libération nañu moom maire bu Malicounda bi di Maguette Sène àndul ci loi bi ñuy wax ngir bëgg a jëlee mbirum foncier ci loxoy maire yi. L'Observateur yi mu xëye bokk na ci tiis ñu fanaano, mu di génn àdduna artiste bi di Moustapha Diop. Di kook L'Observateur ne nañu dem na, waaye li mu def ci théâtre, def ko ci cinéma ak taxawaay bi mu amoon ci daaray Kocc du fay ba mukk.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store.